Alaaji dégg.
Waaw.
Gis nga lambi Franc ji ak Ama Baldé.
Waaw.
Lamb ji suur lamb ji.
Waaw.
Gis naa sapeur di dugg ci stade bi dama ko ñëw di bagante lu bare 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 bare.
Sapeur lan?
Di dugg ci lamb ji dama ko ñëw.
Sapeur pompier.
Billahi la si laa ilaha illa huwa. Gis naa ko.
Allahu akbar.
Sapeur pompier bi dugg ci lamb ji di bagante dama ko ñëw gis naa ko ci biir lamb ji. Loolu na leer. Say wax nag bala fetal la de.
Mbokk yi, combat bi jàpp naa ne jàmm jeex na diggante Ama Baldé ak Franc. Sëriñ bi dana ma am na foo xamante ni am na ci menn mbër mi ku fa dugg ay sëriñam tàmbali nañ koo wor. Dinaa ko laaj Ama la wala Franc la. Mbokk yi, jëmm ji surtout sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke la, mais borom xam-xam la. Kii jàng na xam-xam bu ñuul waaye jàng na xam-xam bu weex. Mu ne ma xanaa xamoo ne xam-xamu làmb dafa am nañ koy defee. Sëñ bi tey bëggoon nañ nga leeral Sénégal yi diggante Ama Baldé ak Franc fi tension bi toll ba CNG convoqué leen, làmb ji yegsi na, mais ci côté mystique tey bëggoon nañu dugg ci nga andi ci ay leeral yu am solo. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu soog a waxtaanee ñaari mbër yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'minina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan hasan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay sayyidina Muhammad. Maa ngi ñaanal bu baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leen tas ci barkeem. Di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, góor jigéen mag ak ndaw, di wax asalaamaaleykum yéen waa Impro.
Lamb ji.
Waxoon naa la nag alaaj dégg, bàyyi woon naa wax ci làmb. Waaye am na loo xamante dama ci gis ñaari mbër yoo xamante ni seen coow dafa teel a bëri ci làmb ñëwagut.
Muy ñan?
Waaw, kooku ñuy wax Ama Baldé ak Franc. Seen coow dafa teel a bari lool lool ci làmb ji ñëwagut. Am na nag mbër moo xamante ni du ma tudd tur nag, waaye sëriñ bi muy jokkal te mu dëkk Guinée Bissau, loolu moo ko wax ba tax xel mi dal.
Waaw.
Na ci def attention.
Allahu akbar.
Wala way wax ak yow de.
Yow lay wax ni.
Biñ sox bali fi la ma fekk ma teel a jaaxalu ma. Ñun suñ lépp ci Alxuraan lañu sukkandiku ak ñaani wàlliw.
Dëgg la.
Waaye ñaari mbër yi fekkee yaa ngi may diglu, yow miy jokkoo kilifa gi ci Guinée Bissau, ay war mi ngi ci waaj a laxasu nag.
Waaw. Allahu akbar. War laa dégg de.
Ay war mi ngi ci waaj a laxasu. Ci bis bu la waxee ba jàppoon yaay ba nga jàppoon yaay daan, da nga nax sa bopp. Ndax am na code bu ci nekk boo xamante ni moom xamu ko.
Code bi lan la?
Du ma tudd tur nag. Du ma tudd tur.
Waaw.
Waaye mbër mi mi ngi may dégg, dana seetaan émission bi. Wala ay ñooñu dañu ko dagg envoyé ko ko moom mi jokkoo kilifa gi nekk Guinée Bissau. Ay war dana ci laxasu nag.
Mystique gu Franc. Franc Ndiago lu mu war a jëfandikoo?
Franc yaakaar naa fekkee Franc li ma koy déggee yaakaar du ab jullit kon.
Waaw, Ndiago la.
Ab njaago la. Kooku tamit bu ko kenn gëmloo ni waroo sangoo xaatim. Bu ko kenn gëmloo ni waroo sangoo xaatim, parce que mbiram làmb mystique la laaj. 100% mystique. Ci ku ni mystique da nga dugg ci Alxuraan. Ndax lépp Yàlla andi na ko fa.
Dëgg la.
Na jéem a def lu nag ak xaatim ca sangoo Alxuraan. Loolu laa koy digal nag moom.
Moom koy digal.
Waaw, ca bu mu rey nag.
Bu mu rey.
Waaw, bu mu rey dara moom, saraxam yëpp na nekk lu weex, lu xeetoog biscuit, lu xeetoog suukar, lu xeetoog ay ceeb yu mel noonu, na koy gën di saraxee balaa làmb ji ñëw. Loolu laa koy digal. Waaye xeetu rey moom ku ko defloo ci àddina na xam ne moom lor na ko moom.
Ama Baldé saraxam bëgg naa ñu dugg fa, mais balaa boobu sëñ bi damay dégg ñu naan da ngay seetal nit ki ba wax ko sarax bi nga xamante ni bu ko defee ci at moomu kenn du ko yërëm ci at mi, dina ci am alal, dina ci mucc, dana ci am jàmm, dana ci wér, lépp lu mu ci bëgg dana ko ci am.
Xam nga fii laa wax keroog barki démb ni 2025 yi ku ci xamul say sarax da nga dem bañ la yërëm.
Dëgg la.
Loolu commencé na bu yàgg nag. Gis nga nit ñi wax bu dofee nopp yoo koy dégg wala wér. Kenn ku ne xam ne fi jamono toll. Ki toog naan réew mi naqariwut, kooku dafa xëyut dégg benn soxla.
Ci lu wér.
Waaye ñun ñii xëy ni ñuy rang ba jàdd so di ñu wax ay soxlay dépasse, ay ceeb bu jeex.
Waaw.
Borom bitigu mbagg boo ci dem fi mu toll nii dafa am ñu bari ñu faa jaar ndax ay bor.
Dëgg la, lépp yi bëri na. Ci lu wér.
Am na nag ñu ma ci woo, am na ku ma ci woo ko xamadi, ko xamante leer na ko nañ moom, ko leer ko ki ma ci woo am mag la. Borom bi jaar, waaye borom bi jaaw perte la xam naa ne.
Waaw.
Xam dafa am borom bi jaaw yoo xam dañoo torox. Parce que boo dee bay daggante sa morom yi sët, kooku war nga xoolaat sa bopp.
Waaw. Dëgg la.
Te man sëñ Tuubaa sama maam. Xonq naa waaye du ma leen nañ ma moytu.
Dëgg la.
Du ma tooñ, du ma mooy Yàlla, du ma lekk riba.
Allahu akbar.
Te li ñëpp am am naa ko.
Dëgg la.
Amaguma 32 ans tabax naa jumaa.
Allahu Allahu akbar.
Defal naa forage, tabax naa daara. Kon fa mag ñi daan egg moo fa eggul jege naa ko.
Allahu akbar.
Na borom bi jaaw yi di ma moytu, di ma woo. Du ma moroom mag sax bay nekk moroomu xale, loolu na leer.
La ilaha.
Tooñu ma kenn.
Dëgg la. Ci lu wér.
Te buñ ma yëngal nag.
Allahu akbar.
Am naa ay ñaani waajur, am ay ñaani kilifa. Di fanaan ci kurus ba bët set wecc, du ma mooy Yàlla.
Allahu akbar.
Jégoo ma jagar jàmbur, jégoo ma àll jàmbur. Te loolu na leer.
Dëgg la.
Su ma waxatee wax.
Waaw.
Comme arrangé bu la neexee nga gëm, comme arrangé wu test téléphone, mais bu ma wooti Ma xam-xam ne sama làmmiñ demuwut ci ma sama biir.
Dëgg la. Baatin pire nga yor.
Seet ak listixaar maa ko doon samay maam. Loolu neexul ma ko Yàlla bind ko yàgg bokk ci fa laa commencé. Sëñ bi yoruma xam-xamu gone.
Looy wax ni yow?
Jërul nit ñi nekk di ci commentaire wala ñi am lu ci jeex a jaaxa. Am na ñoo xamante ne dañ leen a yàq ba gëmatul mystique. Am ñoo xamante ne ay nit ay dem ci dëkk àll yi. Génn Sénégal.
Waaw.
Def ay fitis di ñaanlu. Ñëw fii Sénégal gëm loolu leen ne ñaan amut. Ñaan dafa am.
Dëgg la.
Képp ku la gëmloo ne ñaan amut. Ba noppi nga xam ne kii mi ngi ay moyen, xamal ne mi ngi lay saraxe.
Ki ngay seetal yan mandarga nga soxla ci moom?
Ala dégg naa la wax benn affaire. Am na ñoo xam ne xamul lu seen sarax, am na ñoo xam ne xamul lu leen génneloo sarax.
Waaw.
Ah, sagal kilifa wala weddil waxi kilifa.
Allahu akbar.
Bu ko defee ñu attaqué benn kilifa, nit ko xamul dara, ko ndeyam liggéeyut, ko boppam feesut ak pëpp di woo moroomu baayam, wala ko ëpp baayam xam-xam fuuf, wala ku yaayam gën a liggéey sa yaay, am ay ñaani waajur nga koy attaqué.
Waaw. Allahu akbar.
Loolu tooke la, xaru la, ñàkk xam sa bopp la. Say waajur liggéeyu leen, loolu na leer.
Dëgg la.
Seet ak listixaar Alaaji dégg fii ci réew mi Sénégal.
Waaw.
Billaahi wallaahi ku ma ci seetal, ñi ma seetal gun depuis 2022 ba tey 2021, ku amul ku ma seetal ci néew ma sëriñ bi gonga, wala nga ne ma jërëjëf, wala nga ne ma jokkoo njal, wala nga ne ma merci.
Waaw. Allahu akbar.
Sëñ bi xam-xam du ay caaxaan.
Ñu ñëw ci cosaan.
Fii nii ba nga ñëw cosaan damay wax.
Waaw.
Xam nga nit wax naa lu dëgg mën naa yàgg waaye doon yegg. Fii 2 at nga ma fekk fii ma toog nii.
Yàgg na.
Taabal ji àddina bépp xàmmee.
Dëgg la.
Photo bi ma toog fii laay toog. Li may def dama ko man ay waliwu ma seq ma tër biiwu xam-xam bi ala dégg na leer. Ku woote sa affaire la, ku wootewul sa affaire la, mais daal ku Yàlla nar a dimbali da nga jox ko Cheikh Bara Gaye dal.
Wallaay. Dégg naa faj noonu nga ko Yàlla, noonu la ko Yàlla man loowee faj doomu aadama ba mu wér. Bala ñu dugg ci faj mi, sëñ sa maam Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké moo la jox li nga téye woon li ci sa loxo, muy fas goom fasu kattan la, ci ndigg lañ koy takk.
Yéen ñi yor site internet yi dem ci gone kilifa yi, yéen lay waxal. Gone kilifa yi amatul lu may wax ak ñoom ndax Yàlla ngi atte.
Waaw. Dëgg la.
Waaye yéen lay waxal. Commencé ko ci yow dégg daj ba ci yeneen site yi.
Waaw.
Ku ci dëppati am maara bu ndaw, rawatina maara sëñ Mbàkke Mbàkke, maa la fas gi maa ko doon sëñ ci Musaa ngay bàyyi noonu mu sedd barke sëñ Bara daa leen pelante.
Waaw. Allahu akbar. Lay wax ni yow?
Parce que xam ngeen ni loolu dëgg.
Dëgg la, fas jiw yaa ko doon.
Waa dama ni waxutuma ak ñoom parce que lu dëgg wax ji lee mu leer.
Dëgg la.
Loolu waykat ba naan coolo coolo lee mu leer, waaye ñoom moom seeni mbir ñu ngi ko gis ndànk-ndànk.
Waaw. Dégg naa ñu bari dellu nañ daara ji.
Parce que wàlliw kenn du ko neenal.
Ok.
Wàlliw kenn du ko neenal. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke jugu fi, mi ngi fi.
Dëgg la.
Ku ko weddi defal li ngay def, ëf ko ci suuf, taal sa loxo xool ba xam sëñ si Mokhtar dana fekk wala du la fekk si.
Allahu akbar.
Dama ni fas gi maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Fas gi ci wàllum néew kattan, ndiggu li metti, ku ko takk moom wàllum sëy ba ilaa yawmi din abadan sa jabar doo ko jàmbat, yow doo ko jàmbat.
Waaw.
Day faj ndigg li metti, day faj paralysé.
Waaw.
Gone yi nag xamuñ li muy secret fas gi, moo tax fas gi mi ngi leen lor. Ñii ñi ngi jaay seen oto fu ñu jëm di dox, ñii seen kër yi ñi ngi koy jaay, seen waajur génn di toltolaanu ji, te loolu lépp nee na wàllu moo ko waral.
Waaw. Allahu akbar.
Li ma lay wax yéen a ma gën a xam, yéen a ma gën a dégg.
Ci lu wér.
Man Cheikh Bara Gaye dal laqatuma, samay wax day leer. Fasu wàlliw la, xale du ko lucum lucumee, loolu na leer.
Dëgg la. Sëñ bi, faj doomu aadama ba mu wér ci xeetu jàngoro. Dégg naa noonu nga mënee faj feebar. Bëri na feebar yoo xamante ni hôpital ñemewu ko, da nga koy faj ba mu wér. Dégg naa mboolem feebar bu mat doon da nga koy faj.
Damay faral di wax ne feebaru hémorroïde ak ndoxu siti li gën a sonal jaami Yàlla yi guddiñ toll ni ci la bokk.
Dëgg la.
Ba xam nga ndoxu siti lu ci ëpp sedd bi day sonal nit.
Waaw.
Ba ko sonal nit nag da ngay bon loo xool yaram moom guddi lu mu sedd sedd day tàng, muy génne ci kanamam ay tab.
Waaw.
Loolu ndoxu siti moo koy def. Hémorroïde day gàttal awra, day dem ba wàllum sa néegu sëy doo sentir dara.
Dëgg la.
Sa jabar day toog nga toog sa xel du nekk ci moom, loolu hémorroïde moo koy def. Képp koo xam ne si yàgg na ci yow, moo xam bu nekk ci biir wala bu nekk ci biti, jokkoo la ak man ma jox la produit bi nga xam ne da nga koy diw picc bu génnee, bii da nga koy naan.
Waaw. Waaw.
Traitement bi lii la.
Waaw.
Bii fekk picc bi day génn ci biti, boo ko diw balaa ba set mu toj, seey ba jeex takk.
Mu toj waaw.
Bii da nga koy jël balaa traitement bi jeex nga tàqalee ko wàllum ndoxu siti hémorroïde.
Waaw.
Ndoxu siti hémorroïde lay faj, loolu na leer.
Moo lay faj. Sëñ Bara, tey bala maa dugal feneen faa mu dugal la ci jaaro bi nga xamante ni mooy tax am amu nit ki ñëw te bu ñëwee day taxaw. Dégg naa jaaro bi baax na ci doomu aadama bi.
Xam nga jaaro bi dafa nekk jaaro boo xamante ni day maye wërsëg ci lu gaaw, da lay faja ak lor ci loo am da nga ko mën a téye.
Waaw.
Place boo dënmal Yàlla dana ko teg sa loxo ci doo ko ñàkkati, ci kenn dootu la mën a liggéey ba jàpp la. Loolu mooy fas gi. Fas gi li muy faj li ci gën a tuuti mooy nit ki nga xamante day lijjanti ay kayit muta. Wax naa ba tàyyi nit ñi boo ne ay kayit rek ñu jàpp ne kayit yi moom da nga war dem tukki wala nangam.
Waaw.
Nit nga lijjanti ay kayit entreprise muta, Nit a ngi lijjanti ay GV mutta, nit a ngi lijjanti dara loo xamante war naa mën a déposé dara bërëb liggéeykaay mutta. Képp ku loolu arrivé, takkal jaaru Cheikh Bara Gaye de sango sango 7 jours bi. Balaa mat 7 jours kii da nga ko téye te dana la jig ci kenn dootu mën a liggéey ba jàppal ci wàllu kayit googu.
Ñu ne ndomb ak milliardaire yow rek yaa ko yore, ndomb goo xam ku ko takk bala ngaa faatu Yàlla def la milliardaire.
Dëgg la am du dëgg daal, xam naa ne képp ku Cheikh Bara masa, képp Cheikh Bara Gaye mas a taxaw sa buntu kër wala sa buntu bureau wala mu lay rang ngir alal joo koy jox.
Waaw.
Xam nga dégg li tax ma du ma génn bëccëg, dafa am lu Yàlla daxañ ci man.
Waaw.
Xam nga nit ñi ngi naan par exemple nga gis ni ko la woon naan la sëñ bi la Yàlla defal xamoo ko, li ma Yàlla defal maa ko xam ak jàmm ak salaam nag.
Waaw. Dëgg la.
Dama leen a bàyyee ginnaaw man ma Yàlla defal maa ko mënta xam asuloo yéen ne ko sama jëmm nag.
Ci lu wér.
Képp koo xamante ne mas ngaa wax ne Cheikh Bara Gaye mas naa koo dimbale jumaa jëm tabax wala kër wala forage, woo ko mu dellu lañ ci joxe woon.
Waaw.
Bala ngay ñaanal ni ma alal na la fekk yow sa jëm bopp nga sant Yàlla.
Dëgg.
Ndomba gi nee naa la set gaw lay am.
Waaw.
Képp kuñ bàyyi ngir alal joo ñàkk wala ñu xeeb la wala nga ñaane soxna ñu lay fausseté ngir alal joo ñàkk wala dëkkaay, takkal ndomb ak set gaw gi sango sangari 3 jours yi balaa mat 15 jours Yàlla dana dénk alal ba foo jaarati lu sa mbokk xewleeti yow la yaa koy yëg, yaa koy njëkk yëg, te incha allah la nga ciy jëf ñoom duñ ko ci jëf.
Waaw. Waaw.
Loolu na leer.
Sëñ bi tey ki nga xamante ni dafa am jëkkëram wala jabaram bëgg ko nobbu ko jox ko bopp, nan nga mën a def ba nopp ko ba mu téye ko jox ko bopp?
Dafa am ñoo xamante ne dañuy pirate, ma dama koy def nii rek wëlbatiwaat ko, parce que am na ñoo xamante ne seeni mbir dafa garaaw
Waaw. Waaw.
te dafa am gaa yu jàng nag ba xereñ nag. Xam nga jàng ak am xam-xam daa bokkut.
Dëgg la.
Nii mën nga jàng Alxuraan ba mokk ci doo am xam-xam. Boo génnee ci mbedd yi nii, boo gisee ay xale yu ndaw yu amul 15 ans di mokk Alxuraan di ko tari, gis ñuy nekk di sol ay ferraille di mokk Alxuraan.
Waaw.
Gis nga mokk Alxuraan lu jafe la nag, Yàlla koy jagleel nit pour mu def ko, mais nekkul lu yomb.
Waaw.
Parce que nit jàngal Alxuraan ba faatu ci, nit jàngal Alxuraan ba ñàkk ci benn tànkam, nit jàngal Alxuraan ba ñàkk ci benn loxoom, nit jàngal Alxuraan ñàkk nit jàngal Alxuraan ba ñàkk seen benn bët ngir Alxuraan. Kon Alxuraan am ñu ci jaayante bay bëgg na ci moo taxul ñu mokkal ko.
Dëgg la.
Wax naa la la sàmm ñay ci diggub gott bu amee gaynde am ay saafoon am lu ne ma am sàmm ñay ba mu toll na mu toll ba benn rab mënulu ko dara, loolu ndimbal suñu borom la.
Waaw. Dëgg la.
Képp koo xamante ni bëgg nga ak nopp te nga bëgg defal nopp gu efficace ca gaaw, jokkal ak man
Waaw. Allahu akbar.
ñu defal la nopp goo xam dootu dañ ba ilaa yawmi dina abadan. Nopp gi nag du ma ne nii la, du ma ne naa la.
Waaw.
Képp koo seetaan ba gis ni doy naa la ci xam nga ne yaakaar nga ma ci dem nga fulee def loolu dara, parce que nopp yombut.
Dëgg la.
Nopp dafa yombut.
Dëgg la.
Ki bëgg a defal nopp ngir bëgg saako ceeb ba mu dundee, wala ki bëgg a defal ngir bëgg facture courant ba mu fay, bokkut ki ngay def ngir Yàlla ci Yàlla tax.
Waaw.
Xool nit ki nga xamante ni dafa jafe, ay jafe-jafe dafa am ci moom, bu ko dimbale.
Dëgg la.
Nit ñi nag yor nañ melokaan boo xamante ni koo ni damay def dara ci Yàlla tax, duñ la may jàmm.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ni soxla nga ak nopp bu efficace ca gaaw, nañ jéem a jokkoo.
Waaw. Ñu jox ko. Ñu ñëw ci yokk awra ak garab gi nga xamante mooy sunguf si nga xamante ni moom da nga koy mëq sëy ba tey bokkut ak fas gi.
Gis nga gar gi lii nii produit la boo xam ne wax naa sànq ne hémorroïde day delloo awra.
Waaw.
Hémorroïde day delloo awra ba mu nekk fa mu nekkoon.
Ci lu wér.
Képp ku sa awra gàtt wala mu sew, produit boo ko ci maasee balaa mat une semaine dana dijji, dana dëgër. Produit bi produit yokk awra la.
Waaw. Waaw.
Sungu bii nag nee naa man la say wax day leer. Ku bëgg fas gi faj wàllum néew kattan bi la yu awra dootoo ko jëndati, takkal fas gi.
Waaw.
Ku bëgg jooni jooni naan léegi gis ko léegi, jëlal produit bi ci bu jeexee da nga ko jël siwaat.
Leer na nañ ñi ñu jeexalee waxtaan li nga xamante moom mooy li xew ci société bi jamono ji, politique bi coow li bëri na ci, rawatina ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Bi nga nekkee sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, gouvernement bi daanañ gis jamono jooju Macky Sall moo fi nekkoon, daanañ ñëw daan la fekk ca kër ga. Ban doxalin nga jàpp ne tey ji état bi bees bi ni muy doxee nii ndax teg na ko ci yoon wala ñi ñuy jàpp muy opposition bi? Tey looy wax ci réew mi ak Farba Ngom jàpp gi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi naan Farba kenn mënu koo jàpp, ñi naan Farba danañ ko jàpp, yow loo ciy leeral?
Gis nga président Diomaye Faye bi mu doog a toog dani képp ku àll réew mi ca liggéeyoo ko ca moomoo ko, delloo ko ci sutura, delloo ko ci sutura.
Waaw.
Am na ñu bari ñoo xamante ne bañ nañ gàcca, am na ñu bari ñoo xamante ni sutura lañ bëgg.
Waaw.
Ca état bi nag am nañ sutura, ndax am na ñu bari ñu delloo, bu delloo lépp delloo nañ xaaj-xaajaat ba ci kenn tudd leen ci télé, kenn tudd leen dara.
Waaw.
Am na ñoo xam digg bëccëg la ñuy wuy ji, ñu wax la ñuy wax ak ñoom, ñu xëy remboursé.
Dëgg la.
Am na ci loo xam ne si boo waxee ak moom déggoo jat nga jat jat nangut a dem, nga wax ak moom nangut a kii, gars yi dem pus pus nangut kii, la ca problème mooy jëli. Coowal Farba lii bu jeexee am na leneen coow lu gën a rëy, lu gën a pire luy ñëwaat loo xamante ni yor na àll réew mi tëdd ci. Bu jàpp ni mbirum Dakar la yem de, mbir mi da nga dugg ba biir Touba laa la wax.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Ñi ñu woolu daañu woolu ba woolu ay kilifa yu nekk biir Touba. Xaalis bi ñu xamee ne gars yi dañu tëj seen compte, am ñoo xam ñu bari ñoo xam seen xaalis dañu ko rënk ci seen biir kër. Di état bi dafa war a yebal, warut a nekk tëj ay affaire compte. Dafa war a yebal dafa descente ci kër gars yi, descente.
Waaw, kon affaire yi ci kër yi la ne.
Dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Damaa yàgg réew ma, damaa yàgg réew mi daa amul ay góor sax. Yow denc ay milliards, ngay xëy di gis ay nit ñuy xiif, dëkk bi gën deltu ginnaaw, mbir yi kay yow nga denc ay milliards. Ci xoolal benn milliard li mën a jëriñ doomu aadama ren ba déwén.
Ci doy na waar.
Fan la ngor nekk?
Doy na waar de.
Ku dégg ba si jumaa fi ni mu waxee bëgg démb nga war a xam ne kii am na yéene liggéey, mais fekk fi dara. Ci compte affaire bi mi ngi ci compte gars yi. Nañ dem wuyu ci génne xaalis bi ngir Yàlla, dëkk bi stable, liggéey bi dal fa mu nekkoon. Te ñu bàyyi caaxaan ne ay 12 milliards, 30 milliards lu ko benn nit di doyee. Yow li nga yor ci xaalis motu, li nga yor ci xaalis dégg yow motu 3 millions. Ci fu nit gis da yàpp yaa ngi ay milliards si bi doylu doylu daa gën lu ne ci àddina. Nañ bàyyi caaxaan ci génnee milliards yi jox ko Sénégalais ñu liggéey ci ngir Yàlla, xaalis Sénégal yi la.
Doy na waar de. Doy na waar de. Lii.
Mbirum Farba mii nag bu jeexee du jeex, ndax balaa jeex faaw mu gëq lim lekkoon, mais dana am yu gën a pire. Am ñu ëpp Farba ay milliards yoo xamante ni dañ ko sàcc. État bi daal xam nga lañ la war a bàyyi. Wax ji ca fukki ci gars yi ñu génne xaalis bi ñu teg ko ci taabal ji nii dem liggéey.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh Bara Gaydel la ñu dalaloon tey, doon def ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante ni moom mooy xam-xam, muy sëtub Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké. Dégg ngeen waxtaan wu am njariñ wu am solo yu mu waxtaan tey. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.